Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salawatullahi wasalaamu ala rasuli wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Yaafe, ñu ngi lay siyaara bu baax a baax ci turu Touba Ca Kanam, ci njiital Sëriñ Abibullahi Mbàkke mu Cheikh Amadou Fadal, waaye ci turu commission sociale bi nga xam ne ñoom lañ dénk ngir ñu taxawu askan wi. Comme ni ko ñu bëri xamee rek, Touba Ca Kanam li ko tax a jug mooy lépp lu sëriñ bi ñaan ci xasidam googu ñuy wax Matlabul Fawzayni ci saayir, ñu def suñ kemtalaay kattan bokk ci ñu koy jëmmal. Loolu moo waral 200 yooyu ñuy laaj bokk taalibe yi. Waaye boo defaree dëkk bi itam day aajowoo ñi nga xam ne ñoo dëkk dëkk bi. Moo tax ñu tegoon lu mel ne commission bi nga xam ne moom la ñuy wax social, te social mooy al infaq fi sabilillah. Mu doon loo xam ne nag lu waay man la, bokkut ak 200 yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati. Jamono ju nekk ñu taxaw askan wi ci wàllu wér-gu-yaram ak wàllu dëkkuwaay ak seen yitte adduna yi nga xam ne dañ koy amee, ñu def ci suñ kemtalaay kattan. Barab bii nga xam ne moom lañ ñëw tey nag muy jumaa ji, mu doon barab bi nga xam ne moo tax commission sociale sosu, ndax ba muy tàmbali sax ñu bëri commission sociale jumaa ja lañ daan wax, social jumaa ja, nga xam ne jumaa ja képp moo ko taxoon a jug, muy daaray kaamil ji nga xam ne moo nekk jumaa ji. Ni nga xamee ni mbirum sëriñ bi nag boo koy defal te jaarale ko ci alxuraan, barke ba ci suñu borom di def nag moo law ba agsi ci ñu mën cee boole ñi dëkk dëkk bi ak yeneen yi nga xam ne moom ngeen gis ñu koy def. Waaye liggéey bi li ko taxoon a jug ca cosaan ca dëgg-dëgg mooy jumaa ji rek. Ñu ànd koog yéen ñi nga xam ne yéen a jiite daayira Muxaddamatul Xidma bi di def liggéey bu am solo, sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno ak sëñ Abdou Lahad Bousso Maxtaar, sëñ Abdou Lahad Bousso Mam Assa ak mboolem ñi ngeen ko àndal. Ngeen di taxaw taxawaay boo xam ne nii bokk na ci ñaanuk sëriñ bi, ndax sëriñ bi waxoon ne wal tusbitan fihi jamaahatan tuqim asalawaatil xamsa dahban yaa hakim. Mbooloo muy taxawal julli faaw mu am ñoo xam ne ñoo leen di teg ci yoon, bërëb ba ñuy jullee ñu koy setal, ñay organiser sar sàppe yaak yooyu. Kon jamaaxa boobu day mel ne mooy Muxaddamatul Xidma rôle bi ñuy def. Ak li sëriñ bi wax ne wal tuddi xolal musliha fii yaddi wa fii daari wa sabbitanhu bil haadi wa fii muslixoona wala muslixiina ya mooy daayira Muxaddamatul Xidma. Kon ñëpp a ci war a jàpp. Moo waral tamit Touba Ca Kanam li nga xam ne baaxoo na ko def ci jamono ju nekk, waaye rawatina ci koor, bu defee recensement bi muy def ngir jàppale askan wi, mu am ab cër boo xam ne nii da koy indi fii ci jumaa ji, indi ko ci tamit ci yeneen ci daaray kaamil yi nga xam ne nii ñoo nekk ci dëkk bi, tàmbalee ko ci Daarul Muxti, Daarul Xudóos, Daarul Minan, Daaru Salaam, Mbàkke Xewar, ka Sëñ Soy ba àgg Njaareem. Kon loolu rek moo doonoon yitte ji nga xam ne moo tax ñu ñëw fi tey jii, di ñaan liggéey bi nga xam ne moom leen sëriñ bi sant, te mu doon liggéey boo xam ne nii ñëpp la war, suñu borom defal leen ci ngeen dëppoo ci ngërëmul sëriñ bi ak tawfeexam. Daaray kaamil ji nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji itam, nga xam ne ci dëgg-dëgg commission sociale bi moo ko taxoon a sosu, yéene yi nga xam ne am nañ ko ak naal yi nga xam ne am nañ ko ci ñoom, ñu dem ba ñoom ñëpp ñu àgg ci yoral leen seeni kër lañ fa yittewoo lépp. Loolu tamit ñu ngi leen koy sàkku bu baax, ngeen ñaanal ñu ko bu baax a baax. Wane gi ñu koy wane itam jubluwuñ ci dara lu rut dañuy wax ne Touba Ca Kanam moom laaj luñ am def ko fu ñu xam, te nit ñi ñaare buñ la joxee seen alal tamit dañuy yebal seen bët mu topp alal ja. Kon tamit dana baax nga wan leen fan koy def. Waaye xam nañ bu baax ne ki nga xam ne mooy joxe ci yoonu Yàlla, loxoom ndeyjooram càmmoñ ba sax wurta xam la muy joxe. Waaye nag allazina yunfiquuna amwaalahum bi layli wa nahaari sirran wa alaaniya, ñoom ñaar ñëpp fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Kon Yàlla nañu ko suñu borom nangul, te lépp tamit ñu am ci ngërëmul sëriñ bi te tasee ci tawfeexam, te Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñu ngi lay delloo nuyoo ci turu Sëriñ Afiya ak daayira, turu daayiratul Muqaddamatul Xidma bépp, kilifa yi nga xam ne ñoo teew ñëpp te bokk ci daayiratul Muqaddamatul Xidma. Di lay yóbbante nuyoo ci Sëriñ Habibullahi moom Cheikh Mouhamadul Fadil ak kilifa yi Touba ci Kanam yëpp. Di am mbégte mu rëy ci dajawaat ak yéen ci barab bu tedd bii, ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne naka jekk yéen a ngi koy taxawee jëmee ko ci barab bii. Muy li nga ko waxee léegi, te ñun ñu gis ne barab bi lépp lu fay def rek ñun la ko dimbalee ak fu mu ko fi mën a def rek. Ñu yàgg a gis seen i taxawaay nag ak seen i jëf yu mat yu rafet yoo xam ne yéen a ngi koy jëmee ci Waa jumaa ji, mën naa ko waxee waa jumaa ji ñëpp rek, muy daayira Muxaddamatul Xidma, muy daaray kaamil, muy imaam yi, muy noddkat yi, muy képp koo xam ne mi ngi yëngu ci jumaa ji rek, lépp lu ci waay def mën nañu jàpp ne ñun nga ko defal. Ndax bu lay suñu yéene ñun it buñ ko mënoon mooy kenn ku nekk ci ñoom ñu wutu la ci sa kër, na nga fa war a taxawee lépp nga di ko taxawee. Kon lu ci waay def rek dañuy gëm ne ñun ngay sotle. Waaye barab bi nag, ni nga ko waxee, day barab boo xam ne mooy xoolub murid yëpp, di xoolub Tuubaa itam, di barab boo xam ne kenn ku nekk kuy yëngu ku nekk te bëgg sa jëf barkeel da nga fa xalaate jëm. Gis nañu sax ne kilifa yi mag yëpp yi nga xam ne ñoo fi wut Sëñ Tuubaa, kenn ku nekk buy tàmbali ab liggéeyam ci fii la koy tàmbalee. Kon ba ngeen fi tàmbalee seen liggéey rek, boobu ngeen ci waroon a séntu barke te xam ne barke dana ci am. Te jàpp nañ ne it loolu mooy li sabab barke bi am ci ba mu toll fii mu toll ci social bi nga xam ne yaa ngi ko yor. Ñu di la sant nag yow ci sa bopp ak ñi nga seqal commission sociale bi yëpp ci taxawaay yi ngeen am ak gis-gis bi ngeen am ci barab bi ak yéene ji ngeen ci am ak sonn gi ngeen ci sonn ngir lu taxawu ñi fi nekk. Loolu it ñi fi nekk yëg nañ ko, gis nañ ko, rafetlu nañ ko bu baax a baax. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Touba ca Kanam nag ak Muxaddamatul Xidma mën nañoo wax ne dañuy benn, ndax ñi ngay kanam yi ngay gis ci Muxaddamatul Xidma ñoom ngay gisaat ci biir daayira Nuuru Daarayni Touba ca Kanam. Ñi ngay gis ci Touba ca Kanam itam jëmm yooyu ñoom ngay gisaat ci Muxaddamatul Xidma. Nit nag dafa mënta seere boppam. Ginnaaw noonu ñëpp Yàlla dafa dogal ñu bokk foofee bokkaat fii, jëf ju mu mën a doon rek buñ dikkee la ñuy man ci turu daayira Muxaddamatul Xidma mooy nangu jëf ji ci seen loxo, jëbbaleel leen ko Sëriñ Tuubaa, defal leen ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii. Waaye ngeen yëg ne ñi ko andi ak ñi ko jox ñoo bokk nekk foofa, waaye ñoo bokkaat nekk fii itam. Yéen ji it benn la, pas-pas benn la. Nañ ñaan rek Sëriñ Tuubaa boole ñu nangul te li yéene yi lépp ñu mën koo matale ci barkeem. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm bu baax, di wax ne jëf gis nañ ko, rëy na lool, rafetlu nañ ko, sant nañ leen ci daal bu baax, gërëm nañ leen ci, di ñaan Sëriñ Tuubaa nangul leen te nangul nu te nu teewaat ko negeen déwén, kenn bañ a manqué ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf, ñu ngi nuyu kilifa yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.